Mbokki Sénégal, rawatina Yëmbal ak li ko wër, ku ne xam na fii ñu jàkkaar lool, fii moo doonoon Yëmbal route de Boune. Waaye tey nag tur wa dafa soppeeku, lépp soppeeku, xar kanam ba soppeeku, ndax nag fii mooy rue Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Kon nag tur wuy na boroom, ndax ku xam Yëmbal route de Boune démb, xam ko tey, xam nga ni li soppeeku bari na. Rue Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ex Yëmbal route de Boune, ku ko xamoon démb xam ko tey, xam nga ni li soppeeku bari na. Muy fierté ci ñun, waaye tamit di mbégte ci ñëpp, ndax nag lépp taw féexe na, lépp ñëw na. Kon nag tur wuyu na boroom.
Mooy di raay bi moo fi def jumaa ji, mooy di Seex Bamba ci biir mooy waa.
Ba tubaab bi jëlee Serigne Touba indi ko Ndakaaru, mu am fi ñetti guddi yi Ndakaaru, lépp di coono ak i tartar. Fa mu mujj ak ñoom mooy baal naa leen. Waaye nag Yàlla fay na ko ko, ndax banlieue jàpp biir Dakar, loo fi xool mu rafet kaar, boo seetee gis ca turu sëñ Bamba ak waa këram. Ñu fees ko dell ak i ngëneel. Rue Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ex Yëmbal route de Boune misaal la ci. Ndax nag ku xamoon démb route de Boune, boo gisee tey rue Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, xam nga ni lépp a jag. Te bu lépp jegee seexa, bu yoon wi neexee seexa, bu jëf ja reyee seexa, bu tur wa riisee seexa. Jaaraama sëñ Cheikh Mbacke. Ku démb raw jàppal ci tey, ndax nag rang-rang ba doon taa démb, tali bu lis la tey. Ku bëgg a dem rek yoral sa paas te ñëw ñu seeti Cheikh Mbacke.
Def na fay dinaamo, def na fay xayma yu waloon leen moo apart yaa nga fàkki naa di korne